Baax a baax di leen ziar. Mbégte la comme ça su nekk rek ni ma koy waxee, jàkkaarloog yéen. Alors tey nag ñu daal di ñëw fi nga xamante ni moom moo di diwaanu Jëppal, seet si ki nga xamante ni moom moo di monsieur le maire Cheikh Gueye, fas yéene Sekk ak moom waxtaan. Xam naa ne nag sortie bi moom dina am solo lool, rawatina ñi nga xamante ni dañuy yëngu ci wàllu politique. Monsieur le maire, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, di la jox sa wàccuwaay, di la dalal jàmm, di nuyu ñi ñuy seetaan ñëpp, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakatu.
Waaleykum salaam. Mu nekk nuyoo bu am solo. Fi ñuy dooree waxtaan bi bokk ci. Alors monsieur le maire, ñu gis la ci coalition bu Yewwi Askan Wi, nga bokk ci parti bi nga xamante ni moom moo di LD. Alors noo jàngatee jamono ji coow li ni mu duggee ci biir coalition bu Yewwi Askan Wi?
Coow lan moo dugg ci coalition Yewwi?
Ci diggante Barthélémy Dias, Ousmane Sonko, ku nekk xàmmee na sa diggante ak Barthélémy Dias alors.
Alors Barthélémy Dias, le maire de Dakar, député maire de Dakar, Ousmane Sonko, président du PASTEF, ñoom ñaar ñëpp sumay ay rakk lañu yu may déggal, yu may waxtaanal lu bare bare. Li nga xam ne daf ci amoon ci ayu bis bi, defe naa ne seen diggante la woon ñoom ñaar. Waxante nañu, comprendre nañu. Je pense que il faut tourner la page et aller vers l'essentiel.
Ndax gis nga ni loolu la askan wi doon xaar ci ñoom ñaar?
Waa, xam nga, ku ci nekk nag mën nga ko gisee na nga ko bëggee. Dama jàpp ni ay doomu ndey lañu te seq nañu lu baree bari démb, tey door ñëw. Am nañu jaar-jaar bu baree bari démb, tey door ñëw. Kenn ku ci nekk da nga doon leertu du wax li nga xam ni yow moom nga xalaat, moom nga gisee wax jooju. Et ñoom ñëpp lañ ci bëgg mooy Yewwi jëm ci kanam. Ñoom ñëpp lañ ci bëgg mooy réew mi ñu soppi xar kanam, teg ko ci loxo yu wóor en février 2024. Donc li sama mbokk lébu yi di wax, way wi sooxal gaal, way ko bu gaal bi teer moo gën nga di ko way bu gaal gi di départ. Donc coow li ci am solo, essentiel bi la ñu war retenir moom moo di c'est des frères, c'est des amis, c'est des compagnons yu am ay complicité seen diggante ñoom ñaar. Li ñu war a def mooy naka la ñuy def, ni ko suñu maam Abdou Aziz Sy Dabakh doon waxe, tàppe xol yi ba jàmm dellu siwaat, yéene yi taxawaat, ñu mën àggale mbébét yi.
Wax nga ko ci sa biir ay wax, complicité bi nga xamante ni moom moo nekkoon ci seen diggante. Alors ku nekk xamal nga sa morom lenn lu nga xamante ni peut-être sénégalais yi xamuñu ko. Ndax jàppoon ni tey loolu mën na indi nooteel ci ñoom ñaar?
Gëwma ko, parce que c'est de grands hommes et am nañu hauteur d'esprit boo nga xam ni face à l'épreuve daañu def preuve de dépassement pour vraiment avancer. Le président Ousmane Sonko, que je salue, di ko masawu aussi ci li nga xam ne mi ngi dal ci kawam, mais c'est ça aussi la politique, c'est très difficile. Am naa suma benn responsable, jiitu nañu barsax, Mbaye Diack, dafa ma naa wax: "Cheikh." Ma ne ko: "Way." Mu ne ma: "Faire la politique, c'est faire ce que l'on ne veut pas." Mais faire la politique en Afrique, rawatina dans des pays comme le Sénégal, c'est énormément de sacrifices. Moo tax véritablement, mon frère Ousmane, président Ousmane, maa ngi lay masawu du fond du cœur, di bokk ak yow nattu yi ak jafe-jafe yi. Et je sais que tu es un homme fort, tu es un homme engagé, croyant, daa def preuve de dépassement et ba génn ci épreuve yi. Parce que comme ni ma ko waxee, même suñu sëriñ yi, nos prophètes, jaar nañ ci épreuve yi mel noonu. Parce que Yàlla dañuy wax ni buy defar day mel ni kuy yàq, te am naa yàqin ci moom Ousmane. C'est vraiment un militant aux causes nobles. Barthélémy Dias, je dirais la même chose, c'est mon jeune frère, c'est un homme au cœur d'or, c'est un homme d'une très grande générosité, am disponibilité, am yëg-yëg, fonk doomu aadama. D'ailleurs dafa ni même politique municipale bi muy def, l'humain au cœur de sa politique municipale. Donc kooku ku yërëm doomu aadama la, ku bëgg doomu aadama la, ku fonk doomu aadama. Donc ñooñu ñaar vraiment gàcce ngalaama. Ñun suñu wareef mooy taxaw taxawaay buy dëgëral seen ànd, buy dëgëral suñu ànd, pour yéene bi ñu am ñoom ñaar ñëpp, ñun ñu am ko, askan wi am ko, Ñu mën koo matal.
Mais ndax dëgëral seen ànd dina yomb jamono ji ak ndawu Pastef yi, ñi nga xamante ni nemmeeku nañ ko ñu koy defante ci seen diggante ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di ndawu Barthélémy Dias yi? Ndax jàpp nga ni dina yomb quand même?
Lu am la ba pare sax, parce que wolof dafa ne lu loxo def, loxo mën na ko dindi. Et je pense que c'est ça la politique. Ñoom ñaar ñëpp jàmmaar lool nañu ak ay difficultés yu ëpp lii ngeen xam moo leen dal, ñu def face ba weesu. Donc c'est ça la vie. Donc ndaw ñi, il faut leur parler. Am na yoo xam c'est le coût de la jeunesse ou de l'ignorance ou même de, je ne veux pas caractériser, mais loolu moo koy def: ñàkk xam li xew seen diggante, ñàkk xam aussi taxawaay bi lan la laaj ak fi ñu jëm. Xam nga, fi ñu jëm dafa laaj bennoo, dafa laaj déggoo, dafa laaj nawlante. Donc dafa am solo lool. Moo tax may appeler à l'apaisement, à la retenue, au sens des responsabilités.
D'accord. Est-ce que mën nañoo xaar monsieur le maire tey mu dox tànk jàmm peut-être si ñoom ñaar jamono ji ak xaajaloo bi nga xam ne nemmeeku nañ ko ci seen diggante?
Ñàkkul woon jàmm sax, mais man ku ma xam-xam ni nitu jàmm la, ndax man su ma waajur mu ma tuddee Serigne Cheikh Diop bu sëñ Massamba Diop Sam bu Serigne Touba, ñun ci jàmm rek la ñu nekk. Sëñ Abdou Lahad dafa daan wax naan jàmm moo gën fii, moo gën fa ñu jëm. Tey am na militant responsable Pastef yoo boo ma gisee ak ñoom, da nga naan ñoo bokk ndey ak baay, ndax réeroowuñ ci lenn. Bi coow li amee, jóg naa, jarul may tudd seen tur, dem seen ay responsable pour wax leen ban taxawaay. Et na ma gisee woon ak la ma xalaatoon, ñoom loolu la ñu ma wax. Ma vraiment, c'est une épreuve qu'il faut dépasser, qu'il faut oublier rapidement. Taxawaay boobu la ñu nekk. Donc ci loolu la ñu war a nekk. Waxuma la ay nit dañ ci war def jàmm, def ci ndànk asuma réew mi nga xam ne tey jii jàmm la laaj. Donc mënoo bëgg jàmm réew mi ba pare doo dox ci jàmm ay nit ñoo xam démb ak bërki démb réeroo wuñu woon ci dara. Donc loolu daal mooy wax ji. Et je pense que ci longueur d'onde boobu la ñu nekk di moytu, di muslu aussi ci seytaane ak ñiy ruux ak ñiy xamb rek, amalul njëriñ kenn.
Ñi xam comme.
Waaw.
Ñi xam comme nag.
Mën na jóge fu nekk, parce que am na ñoo xam ni ñu jàmmarloo wala ñu xaajaloo moo leen di arrangé, mais ñi bëgg lu baax, bëgg jàmm, xam nañu loolu arrangé wu leen, arrangé wul réew.
Alors, est-ce que ci biir Yewwi Askan Wi, jàpp nga ni peut-être ñoom ñëpp seen manko tey, diggante Ousmane Sonko ak Barthélémy Dias ni mu demee tey, du seen arrangement quand même?
Écoute, xam nga dañu nekk ci politique te lii yëpp Lii yëpp Yewwi Askan Wi gisoon na ko.
Micro.
Moo tax bi ñuy taxawal yoon Yewwi Askan Wi, yoon wi guddoon, c'était pour fàggandiku bañ a am rëcc-rëcc. Bi Yàlla defee ñu taxawal Yewwi Askan Wi, gis nga coow li fi amoon. Am na ñu bari ñu ne noon ngàññe sax naan lii du am, mais Yàlla def la mu def ba Yewwi Askan Wi taxaw, askan wi yëpp rafetlu ko aussi. Ñu def fi ay jéego yu rëy rëy yu ñëpp rafetlu. Ñu bind charte. Charte biñ koy bind, dañ doon njort ni ëllëg bu ñu leerul ak leerluwul suñu yoon, mën na am na mbir yoo xam mën nañu dab, mën na xajamal suñu diggante. Et ci charte boobu ma lim ci loo xam ne rek mooy solos ñu mën a déggoo, mën a jàppalante, mën a dimbalante, mën a nawlante te Yàlla rek tax. Mooy nañu ànd ñun Yewwi Askan Wi ci élection maire yi, nañu ànd ñun Yewwi Askan Wi ci élection député yi. Gis nga li ñu Yàlla jox ci maire yi ak li ñu Yàlla jox ci député yi, ñëpp di ko rafetlu. Ñu ne nag bu ñu demee ba dëgmal élection présidentielle, képp ku bëgg nekk candidat mën nga nekk candidat. Bu ñu demee deuxième tour, bépp candidat Yewwi Askan Wi bu gën a kawe, ñeneen ñi jàppale ko, parce que lañ ci jublu mooy pour ñun après février 2024, il faut ñu appliquer programme Yewwi Askan Wi, que muy Khalifa Sall, que muy keneen, Yewwi Askan Wi programme am la ñuy taw. Loolu kañ jarul benn xiiro bi, jarul benn tension bi, jarul coow, ndax suñu ay jëmm ñun lu tuuti la ci njëriñu réew mi ak askan wi. Il faut que ñu def preuve de dépassement, de tolérance, De responsabilité pour xam aussi, même bu ko nekk di nekk candidat, am na loo xam ni waruñu en tant que leader.
D'accord.
Na rafet rek.
D'accord, comme ni nga ko waxee ci sa biir ay wax, ndax gisoo ni tey peut-être ñenn ñi nga xam ne ñoom teel nañoo génn wax ni ay candidat lañ, dafa teel? Parce que ku mel ni Déthié Fall, gis nañ ko moom mu génn wax que ni moom candidat la. Gis nañu ñeneen ak ñeneen. Khalifa Sall moom wax na ni moom na bokk rek ci wàllum amnistie beeg yi ni mel. Ndax jàppoo ni kon ñoom seen sortie bi nga xam ne dañu ko def dafa teel quand même?
Non, xam nga, kenn ku ci nekk yaa yor sa cëggub, xaw ma nu ko wala Sa cëggal guy, yaa xam looy def.
Cëggal guy.
Kenn du la tegtal kenn lenn looy def. Donc nodd te waxtu julli jotagul, mënees na ko xam, parce que nodd am na, waaye li xam am na. Bu li xam bu jotee, daañu xool ndegam ñoom lañ doon wax dañ koy wéyal. Bu julli gi jotee, daañu xool ñan ñooy julli.
Ndax gisoo ni waroon nañoo xaal kon ba ñu liqaam ba noppi kon?
Non, xëy na seen stratégie li bëgguma ci dugg pour teel a yëglu xam ne ñoom candidat lañu. Est-ce que yow gëm nga ni jamono bi ñu toll, ñi wax candidat yi ñeel ñëpp daañu nekk candidat? Man gëwuma ko de. Am na si ñoo xam dañ koy wax, daañu dem ba ca jeexalukaay bi. Am na ñoo xam dañ koy wax, am na leneen luñ ci namm. Bu jotee aussi daañu xam ñoom lañ ca namm lu mu.
Lan moo tax nga ni gëmuloo ko peut-être?
Non, dafa bari, macha Allah, ci réew mi autant de candidats. Je pense que Sénégal attanu ko sax. Te jàpp naa ni am na ñoo xam ne bu fekkee li ñuy wax mi ngi ci ñoom, war nañu mën déggoo seen biir ba dajaloo pour am benn candidat wala ñaari candidat. Sama yaakaar la, mën naa juum nag, mais man noonu laa ko gis. Am na si ñoo xam ne faw ñu ànd parce que ñoo bokk gis-gis, ñoo bokk yéene. Khalifa Sall aussi, li mu wax, je pense que il faut que ñu comprendre li mu bëgg wax.
Lan la bëgg a wax?
Khalifa Sall dañ ko teg loo nga xam ne waruñu ko teg as gor, mu muñ ko, doyloo ko ba Yàlla jeexal natt bi. Bu mu génnee mu wax ni Yàllaa ko tegoon, Yàlla teggi na ko, toppewul kenn lenn. Ñëpp rafetlu ñu xañ ko mu nekkoon candidat ci élection présidentielle en 2019, te dara mënu ko justifier. Ñu dëgmal ay élection, mu am yéene ci réew mi, am gis-gis ci réew mi, ni man daal bëgg naa bokk ci élection yi ndax yéene ak pas-pas bi ma bëgg ci réew mi ñu mën koo defal, te mooy li nga xam ne génnul ci Yewwi Askan Wi. Donc loolu rek la bëgg wax.
Mais ndax jàpp nga ni tey anam bi nga xamante ni moom lañu bëgg a defee amnistie bi du xaw a compliqué? Parce que bu fekkee ni tey dañu ko bëgg a baatale ñëpp, dina xaw a compliqué. Ñi nga xamante ni peut-être, wala sax ku mel ni Ousmane Sonko, moom li mu bëgg mooy ñu jagleel ko ki nga xam ne moom moo di Karim Wade rek ak ki nga xam ne moom moo di rek Khalifa Sall. Mais buñ ci bëggee tënk ñëpp, dafay doon lu nga xam ne peut-être day compliqué ci Sénégalais yi quand même.
Loolu sax Khalifa Sall bëgg ko, Karim bëgg ko, parce que la tax ñu bëgg def leen amnistie ñoom mooy pour ñu bokk élection yi. Mais ña nga xam ni élection taxu leen jóg wala politique boole woon ak loolu, mais waruñu ci bokk. Moo tax tëggin wi am solo. Foog ñu xaar amnistie bi, naka lañ ko bindee, nañ ko lañ ko tëggee. Lu am solo la, te loolu ànd naa ci, Khalifa Sall ànd na ci, keneen ànd na ci. Donc daañ ci def ay dispositions yoo xam ni daf lay wóor ne ñii ñii la ciblé. Et bu boobaa askan wi dañu ci am gis-gis, et bu boobaa ñu jëfe ko. Ndax yow mën sa xel mën na nangu ñuy dem élection 2024, Khalifa Sall du bokk ci élection? Xel mënu ko nangu. Ndax li ko xañ, loxo ba ko xañoon, loxo boobu moo koy daganaatam. Lii rek mooy wax ji.
D'accord. Ayca, monsieur le maire, kàddu yi am na solo. Ñu avancé ci beneen point bi nga xamante ni peut-être bëgg nañ ñu càmbar ci tuuti laataa ñëw tàggatoo. Ndax gis nga jamono ji réew mi fi mu toll ak coow li ni mu bare, coowal Ousmane Sonko, Mame Mbaye Niang mu romb fii ñu daan ko daan yi nga xamante ni moom lañ ko daan. Ginnaaw bi coowam ak Adji Sarr dekkiwaat, ginnaaw bi nga xamante ni ay doomi aadama ñàkkoon nañ ci seen bakkan. Alors noo ko jàngatee coow li ni mu bari, amaat keneen ñeneen ñu nga xamante ni aussi ñàkk nañ ci seen bakkan?
Ni ma ko jàngatee mooy kersa, rus, métit. Doomu aadama am na loo xam ne kenn waru koo teg, parce que doomu aadama dafa tëdd. Yàlla mi ko sàkk moo ko jëkk a tagg. Ousmane Sonko lan la def Ba ñuy jël lu ñu jël rek teg ko ci kawam. Boobaak léegi muy muñ. Moo tax ma wax la sama njëlbéen wax, maa ngi koy masawu, maa ngi koy jox sama loxo, maa ngi bokk ak moom jafe-jafe yi muy dund, te di ko ñaan ni ko ku muñ da nga mës a muñ. Yonent bee ñu gën fuuf, nattu bu nekk teg nañ ko, waaye ba dëgg jotee jolli na. Su ma yaakaar tey ak ëllëg Cheikh Amadou Bamba Xaadimu Rasuul, noon yee bañ diine fu nekk jaare nañ ko, waaye ba dëgg jollee jolli na. Ba ko Yàlla waxee bi nattu yi jeexee, dafa wëlbatiku ñooñu ko doon teg nattu yëpp, mu ne ñoom ñëpp bal naa leen balee. Donc loolu mooy jullit. Moo tax sëñ Moussa Ka ca way wuré wa di wax naan Yàlla bala laa wóolu mbete nga àttan yen bi, baa nga jaar ci jéego gaa yu baax yi. Xoolal xeeru lanbiya bu mu laatu doon ëwlu lanbiya, fanaan na ci xunt, fanaan ci ay doj, ànd ak Ababacar, lu nekk muy daj. Ousmane Sonko mi, li ma xam ci moom laay seede: nit ku baax la, nit ku yiw la, nit ku tedd la, nit ku jullite la, jàmbaar la. Nit ñi am nañ ci moom yaakaar, askan wi am na ci moom yaakaar, te sama yaakaar ci moom du mës a jeex. Yàllaa ko teral, te ku Yàlla teral nañu koy dànd rek te bañ ko di mettital.
Li xew ci procès bi, dégg nga ko, gis nañu kàddu yi nga xam ne peut-être jot na faa jóg. Ki nga xamante ni moom moo di Cheikh Bara Dolly Mbacké, moom dégg nañ kàddu yi nga xam ne wax na ko. Nee na fa mu taxawoon ba tey fa la taxaw ni viol amul, waaye kàddu yi mu dénk ci biir daf koo ëpp ba tax mu daw. Tey kàddu yooyu nga xam ne wax dëgg Yàlla wax nañ ko ci biir salle bi, ban jàngat nga ci def? Parce que ñu ci bëri ci ay Sénégalais yi peut-être rafetlu wuñu ko.
Boo bëggee dégg dégg rek, billaahi, dégluwuma ci benn kàddu, seetaanuma ko.
Lu tax?
Itteelu ma sax, parce que li ma doon la ak fa ma jóge ak li ma bëgg a doon. Sama nopp bi du lu nekk laa ci dégg, sama bët bi du lu nekk laa ci gis, sama tànk yi du fu nekk lay dem. Am na loo xam dama koy jombal sama bopp. Billaahi, rus naa di dégg li nit ñi di wax. Wallahi, dégluwuma rajo, seetaanuma télé, xaw ma lu xew sax.
Ndax da nga xaaroon lu mel ni?
Non, nit ñi lay dégg ñuy nettali rek, moo ne asbunallah. Waaye ñun ay aji gëm lañu, rawatina ay jullit lañu. Nañuy rafetal suñuy kaddu, nañuy rafetal suñu jëmu, nañuy rafetal suñu ay def-def, nañuy yërmande, nañuy jàppalante te Yàlla tax. Mais la ma dégg nit ñi di ko wax, rafetlu wuma ko tey, rafetlu wuma ko ëllëg. Ay kaddu yu ñaaw la. Loo bañ bañ nit wala loo namm namm teg nit, am na ñoo xam ne warul ci gor ak moroom. Kenn ku nekk ci ñun kilifa nga, am nga soxna, am nga njaboot, te àdduna day dox. Ëllëg bëgg nga buñ lay woyal, ñu woyal la woy wu rafet. Donc kàddu yi daal, man dégguma ci dara, seetaanuma ci dara, mais maa ngi koy ñaawlu li ma dégg ñu koy wax.
Déclaration Ousmane Sonko, ban jàngat nga ci def quand même? Parce que gis nañu première sortie bi nga xam ne def na ko, lancé message ñi nga xamante ne ñoom ñoo di waa Casamance, dikkaatam ci Ndakaaru. Alors première sortie bi nga xam ne def na ko, ban jàngat nga ci def ak taxawaay bi nga xam ne am na ko ci?
Xanaa déggoo man la déclaration yooyu ak li xewoon démb yëpp, dégluwuma ci benn.
Lan moo waral loolu?
Li ko waral mooy fi ma taxawee la. Xam nga, man bu ma xasee ba jàpp nit rek, jàpp na ko. Ousmane Sonko dama ko jàpp, tey sama xarit di sama rek. Ñu teg ko lu metti, mu metti lool. Ke ñu teg lu metti, buy wax da nga war ràññee li muy wax ak kan lay waxal ak ñan lay waxal ak fu muy waxee. Dafa am solo. Moo tax yu ci bari duma ko déglu, dañ may nettali rek. Mais li am solo rek mooy nañu teggi ñu koy teg. Nit la, kilifa la, dafa am yénn ci réew mi. Te li wolof di wax naan bopp du yenu waaye xam na, bët du yenu waaye xam na lu bopp àttan. Bari na lu ñu koy teg loo xam ne bu doon keneen, kenn waxatu ko. Donc mu ngi koy muñ loo Yàlla, di résister comme il dit.
Ak résistance bi muy
ak résistance muy woote. Lépp na tegu ci yoon rek. Loolu laa koy digal. Bu ñu ko piégé, bu mu daanu ci piège bi, bu ñu ko teg loo xam ne aussi àgg na. Donc ñi koy jege ak di ko wër, Nañu koy baaxee kàddu yooyu di ko delloosi. Demul sax ba ñuy delloosi, mais di ko fàttali, parce que c'est un homme courageux, c'est un homme bien, c'est un homme de bien, c'est un homme que je respecte et que je respecterai toujours.
D'accord. Alors candidature Ousmane Sonko, ndax ba tey jii gëm nga ni moom Ousmane Sonko dina bokk ginnaaw bu ñu weesoo le premier bi ñu dëgmal?
Ah, li ma gis de ci sama expérience politique moo tax ma ni waruñuy fàtt démb, ndax lu bari xew na fi. Acte yi ma gis ñuy posé, nguur gi seen yéene mooy Ousmane Sonko bañ a bokk ci élection, te ci loolu la ñu nekk. Donc ñàkk boppam, ñàkk bokk boppam, bokkam la ñuy lewal. Moo tax man ma jàpp ni nit ñi, li wolof di wax, bul fel gémmiñu sàmm te xamoo muy wëlis. Li ñuy woote dialogue te mu am ñu mu tey seen xel, vocable la boo xam dafa chargé négativement ci suñu réew. Mais dialogue, ce n'est pas l'entente. Maa ngi sàkku sax ci président de la République bu ma nee tëggaat baat bi, au lieu que muy wax dialogue, na ko tuddee concertation nationale, parce que moo gën a méngoog li nga xam ne moom la ñu am yéene def. Béréb bu ñu dajale di waxtaan, ku nekk wax sa bëgg-bëgg. Lii baax na ci réew mi, jàmmi réew mi nañ ci am. Lii day indi jafe-jafe ak tiitaange ci réew mi, jarul jarul def. Waaye bu fekkee dem nañu ci concertation boobu ñuy woowee dialogue, ñu ni ñun duñ ci mën a bokk fekk suñu nawle bi nga xam ni waroon na cee bokk te yéen a ko xañ mu bokk ci teew, mais mën na nekk benn bunt boo xam ne mën na ubbi ëllëg mu bokk ci élection yi. Donc nañuy seetaat bu baax mbir yi te xool ñun lan la ñu bëgg ak fu ñu bëgg àgg. Lu am solo la.
D'accord. Ñu arrière tuuti rek ci li nga xam ne laaj naa la ko sànq, parce que Ousmane Sonko dañ ko dégg maanaam mu yëkkati kàddu boo xam ne peut-être ñu bëri ci Sénégalais yi xaaruñu ko fa woon. Ñenn ñi sax tuddee ko dàgg sante bi nga xam ne nemmeeku nañ ñi def na ko, parce que dafa wax ni maanaam ndaw si Sarr moom dafay nduroog dàngin bu paralysé. Sénégalais yëpp jël wax ci def ko challenge. Ndax kàddu yooyu lañ doon xaar ci kilifa bu nga xam ne jàpp nañ ni dafa wax ni dafa bëgg a bokk ci élection yi 2024?
Xam nga, wax naa la sànq ni ma gisee doomu aadama, wax la ni Yàlla tàggee doomu aadama. Fonk gu ma fonk doomu aadama tax na ba am na yoo xam du ma ci commentaire. Waaw, wax dëgg Yàlla, doomu aadama ak lu mu mënti mel, sikk bu mu mënti sikk, doomu aadama la rek. Nañu war werloo doomu aadama, fonk ko.
Kon jàpp nga ni
Man loolu laa gëm. Lan si?
Jàpp nga ni sabotage de kàddu yooyu?
Mais xëy na moom moo xam lam ci jublu ak lu tax mu tudde ko loolu. Mais man li ma gëm mooy fonk doomu aadama, nawloo doomu aadama, ak fu mu mënti bokk, ak fu mu mënti jóge, ak lu mënti doon. Man loolu laa gëm.
1 milliard 500 millions yi nga xam ne moom la Adji Sarr di laaj ngir ndàmpaay ci Ousmane Sonko, ndax jàpp nga ni quand même Ousmane Sonko dina ko nangu?
Xam nga, milliard dafa xew, moo tax ku jóg rek naan milliard. Waaw, milliard moom dafa xew, dafa yomb. Mais gëw ma ni moom mi koy wax sax gëm na ko.
Lu tax?
1 milliard ci kaw lan? Ah, xam nga loolu yëpp mooy li ma lay wax rek, ku ñuy fàkkal kàmb pour dugal la ci. Loolu yëpp loolu la, contrainte ñuy teg yëpp. Mais gëw ma lu war a mën a nekk la ak lu mën a nekk la.
Mais est-ce que lii du junj quand même Ousmane Sonko li nga xam ne da koy wax, maanaam procureur bi tout le temps dafay sawar ci ay mbiram lool, di ko wutloo maanaam daan yu nga xam ne peut-être du ko arranger quand même?
Xam nga, wax naa la ne liñ ko teg dafa metti. Il faut nga départ ci loolu aussi. Ousmane Sonko, après tout, doomu aadama la, te doomu aadama dafa am lu mu àttan ak lu mu àttan. Moo tax buy wax yenn yi, il faut nga xam fan la toll bu muy wax loolu. Mais man jàpp naa ni ku yiw la, ku sell la, ku tedd la, ku jullite la.
D'accord. Ànd nga ci 10 ans prison yi ak 1 milliard 500 millions yi nga
Li ma ànd mooy lii nañ ko jeexal, nañ am fii ñu jàll ci leneen. Réew mi tal na leen, bëgg na leen lu dul mbirum góor ak jigéen ñoo jëflante.
Alors ñu tàggatoowee ak njiitu réew mi, président Macky Sall, sa jàngat ci anam bi mu yoree réew mi.
Maa ngi koy nuyu. Man Du ma faral di tudd turam sax.
Ah, lu tax loolu?
Ndax fonk gu ma fonk institution. Damay wax président de la République ou bien chef de l'État. Maa ngi koy nuyu bu baax, mais di ko wax aussi ni ci réew mi la juddoo, ci réew mi la fekk baax. Ay goo gisit ci jeex lay mujj, mais na rafet rek. Def na ay jéego yu mag ci réew mi, nañ ko ko nangu, mais bari na ay njombe yoo xam ne ci ayam la amee aussi. Ba wax ak juréyam ji mu waxoon ni dama bëgg coowal troisième mandat jeex, looloo tax ma def référendum bi. Xanaa lu nit jàng di jàng di tubaab, xam nga luy nul ne peut faire deux mandats consécutifs. Wax ji jeex na, du ma ko waxoon, ay waxam la. Ma jàpp ni jullit la, kilifa la, bàyyi la, wayjur la, na sàmmonte ay kàddu. Kàddu dafa am solo. Nous sommes ci société de valeur la ñu nekk. La ma waxoon na sàmmonte ak moom. Moo jàkkaarloo woon nit ñi wax ko, moo dem ba ci xalif généraux yi wax ko, moo génn ba bitim réew wax ko, moo dem fépp wax ko. Waay waay, sàmmonteel ak sa kàddu. Ñi nekk ci sa boor naa ni la na nga déposer candidat, yaay suñu candidat, bëgguluñ la jàmm. Fàttalikul keroog bi ngay gàddu sa mer gàddu bi ñuy tase ca place de l'Obélisque, nga naan d'accord ci troisième mandat. Tey sa tour la. Fàttalikul loolu. Bëgg naa boo fi jógee ñu woyal la woy wu rafet Sall ngaar yi. Bul déglu ñooñu nga xam ni seen bopp ak seen intérêt dong moo leen tax a jóg. Waaye képp ku bëgg jàmm réew mi, képp ku bëgg réew mi jëm kanam, mottali lu baax li nga fi def, àggale liggéey bi nga tàmbali, dana ni la wiccaxal sa loxo, jeexal nga. Te ndaw nga, am nga possibilité jeexal tey, am nga possibilité dellu soit ngir nekk président. Lii laa koy dëggal.
Alors lu tax ngeen bëgg maanaam jàkkaarloo ak moom ci wàllum troisième mandat, te président Macky Sall ba tey taxawul wax ni moom candidat la? Peut-être ñi nga xam ni ñoom ñoo nekk Benno Bokk Yaakaar, ñoom ñooy wax que ni Macky Sall mooy seen candidat quand même.
Ah, moo tax waxuma ak moom, ñi koy wax lay waxal. Ñiy wax ni na nekk candidat, ñoonu lay waxal. Mais góoma ni moom dana jàkkaarloo nit ñi wax ko, góoma ko.
Jàpp nga ni Macky Sall du jàkkaarloog Sénégal
Góoma ko, góoma ko de, yaakaar naa ko.
Alors merci beaucoup, monsieur le maire. Ñu ngi lay sant bu baax, di la jaajëfal. Mbégte la woon feggoo ak yow jotaay ginnaaw bi ci dalal bu am solo bi nga xam ne dalal nga ñu ko. Wax dëgg Yàlla, jot amul comme ni ñu koy waxee, waaye ñu ngi lay sant bu baax ci sa temps bi nga xam ne xajal nga ñu ci. Di la jaajëfal rek, ñu bàyyi la nga tàggu ñu la doon seetaan ci plateforme yu différent.
Man maa leen di sant, di leen gërëm, di rafetlu liggéey bi ngeen di def, di ñaanal Yàlla aussi, yal na Yàlla barkeel liggéey bi, Yàlla jàppale leen. Àdduna lii la rek, dañ koy waxtaane, réew dañ koy waxtaane, et yéen a ngi dugal seen loxo ci li jëmal réew mi kanam, ci li jëmal réew mi. Yàlla na leen Yàlla fay.
Amiin, ñu bokk ko. Jërëjëf kàddu.